Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Jàngal Ma TV, ñu ngi amaat mbégte di ñëwaat ak yéen ci beneen dars bu bees ci wàllu cours yi nga xamante ne lañ leen koy defal ci wàllu arab, muy ñi nga xamante ni dañoo bëgg mën a lire ci arab. Suñu dars bi weesu wax nañ leen li nga xamante ni mooy xarakaat, muy masque yi nga xamante ni ñoo nekk ci arab, nga xam ne moom la ñuy utiliser bu fekkente ni maanaam dañu bëgg a former ay mots jaarale ko ci 28 lettres yi nga xamante ni moom ngeen am ci arab. Waxoon nañ leen lettre bi nga xamante ni mooy fatxa, muy trait bu ndaw bi nekk ci kaw araf bi, ci kaw lettre bi. Boobu jàngal nañ leen ko leçon ba lay passé. Boobu tamit muy a ba ak yooyu nga xamante ni mën nañ ko assimiler comme voyelle courte. Dañuy wax voyelle courte parce que dina ñëw fenn foo xamante ni day nekk voyelle longue, parce que dafay am beneen voyelle boo xam ne mooy dugg ci biir xëcc ko mu nekk voyelle longue. Mais fii nii pour l'instant voyelle courte ngeen amagul. Tey kon dañuy ñëw ci beneen bi ci topp, muy kasra, muy i, mooy trait bu ndaw bi nga xamante ni dafa nekk ci suufu lettre bi. Waaw, boobu tamit ba tey voyelle courte la, parce que dina ñëw léeg-léeg am beneen voyelle bu nekk ci biir xëcc ko mu nekk voyelle longue. Kon fii i ngay am tey bu fekkente ni voyelle courte bi la. Kon incha allahu taala loolu lañ fas yéenee jàng ci leçon bi. Après ñu jox leen quelques exemples, quelques baat yoo xam ne dañ koy composé comme niñ ko defee woon ci leçon bële passé rek. Au fur et à mesure que ñuy dem ngeen xam naka la ñuy composé baat yi ci arab à partir des 28 lettres yi nga xamante ni moom lañ jàng, bu ñu utiliser nag li nga xam ne mooy xarakaat yi, muy masque yi. Kon incha allah ñu dem ci leçon bi. Incha allah fii alif bi nga xamante ni dugal nañ ci masque bi nga xamante ni mooy trait bu ndaw bi, yaa ngi am i. I la lay jox i. Waaw, mooy ni ñu la ko waxee, voyelle courte lay doon i. Fi mu nekk bi, bi, gis nga trait bi mi ngi nekk ci suufu araf yi, ci suufu lettre bi. Fii mu nekk ti, ti. Waaw, gis nga taa bi moom lañ maas kasra, muy maas bu mooy petit trait bi nekk ci suufu lettre bi, mu nekk ti. Waaw, ti la lay jox fii. Fii aussi mu nekk si, si. Waaw, si, gis nga. Fii nga am ji, ji. Waaw, comme li ñu leen ko waxee rek, masque yi ñooy joxe maanaam prononciation son wu lettre bi, comme ni nga ko amee ci français rek ni ngay amee B, C. Bu ko defee nag boo composé mot bi nag nga am ba wala sa wala yu demee noonu, nga xamante ni en fonction ñu baat bi taxawee noonu ngay amee prononciation bi ak son bi nga koy jox. Fi nga am xi. Waaw, xi nga koy prononcé, xi. Fi mu nekk xi, xi, xi nga koy prononcé, d'accord, xi. Fi mu nekk di, di, di. Fii tamit mu nekk zi, zi, zi nga koy prononcé. Fi mu nekk ri, ri, parce que ra moom nga am ñu defal la masque trait bi ci suuf mu nekk ri, ri. Fii itam nga am zi, parce que zaay la ñu masque ko ci suuf muy trait bu ndaw bi mu nekk zi, zi. Bu dee siin tamit mu nekk si, si. Waaw, si nga am foofu. Bu dee shiin mu nekk chi, chi. Waaw, chi. Gis nga bu dee sood ba tey mu nekk si, si nga koy waxee, si. Tey bu dee dood mu nekk di, di, di nga koy. Tey bu nekkee too mu nekk ti, ti, ti. Bu dee zoo mu nekk zi, zi. Gis nga zi. Waaw. Bu dee ayn mu nekk ay, ay. Gis nga ay nga am foofu. Fii tamit muy xëyn nga am xi, xi. Gis nga masque gi nekk ci suuf muy xi, xi. Gis nga bu dee faa nga am fi, mu nekk fi. Waaw, fi. Bu dee xaaf mu nekk xi, xi. Gis nga xi. Bu dee kaaf ba tey nga am ki, mu nekk ki. Waaw, gis nga masque gi mu ngi ci suuf, trait bu ndaw bi nekk ci suuf ba tey nga am ki. Bu dee laam mu nekk li, li. Waaw, li. Bu dee miim ba tey nga am mi, muy mi. Waaw.
Mi. Bu dee nuun la mu nekk ni, ni, waaw, ni. Bu dee h mu nekk hi, hi, waaw, hi. Bu defee bu dee waaw nga am wi, wi, waaw, mu nekk wi. Bu dee yaa mu nekk yi, yi. Kon gis ngeen 28 lettres yi buñ ko fekkente ni maanaam dafa am masque bi nga xam ni mooy kasra, muy voyelle courte bi, gis nga ni muy demee, waaw, i lay doon. Ko defee fii nag dañ leen di indil quelques exemples mots yoo xamante ni dañ koy composé à partir de lettres yi nga xamante ni moom la ñu jàngoon. Leçon bële passé jàngoon ngeen so, so jàng ngeen ko, muy masque bi nga xam ne mooy fatxa, mooy le petit trait en haut, mooy trait bu ndaw bi nekk ci kaw xaraf yi nga xam ne moo lay jox voyelle courte a. Waaw, moom mooy kon am nga fii so, kon xamee nga so. Fii nga am le petit trait bi nga xamante ni moo nekk ci xaa bi muy xi, muy voyelle courte bi nekk i. Ak tamit ba, ba tamit jàngoon nga ko, muy petit trait bi nekk ci kaw xaraf lettre bi, muy xaraf bi, muy voyelle courte bi nga xamante ni mooy a, mu jox la ba. Waaw, kon yaa ngi am fii so xi ba. Léegi so xi ba nag boo ko boolee mu lay jox lii ci suuf, comme li ñu bind en bleu nii muy so xi ba. Gis nga lettre yi su collé waxoon nañ la ni la geen bi muy cat bi day dagg. Gis nga sood bi biñ ko collé ci biir baat, gis nga cat bi ni mu daggee ak ni mu kii bi ak xaa ni mu daggee ak ni mu taqaloo noonu. Xaa bi tamit gis nga cat li wàccoon noonu bi mu nekkee ci digg baat bi, cat loolu dafa dañ. Gis nga moo tax nga am xi. Alors ba tey loolu mooy xaa bi. Baa bi moom gis nga changé wut moom, ndax dafa nekk ci njeexitalu baat bi moo tax changé wut, ni ñu ko doon bindee rek noonu lañ ko bindee. Kon yaa ngi am fii so xi ba, soxiba, waaw, soxiba. Fii nga am shahida, shahida. Gis nga shin moom lañ maas fatxa muy sha, h ñu maas ko kasra muy petit trait bi nekk en bas mu nekk hi. Da gis nga jàngoon nga ko ci leçon bële passé. Su ko defee gis nga bu mu taqaloowee boo ko boolee lay jox shahida, shahida, shahida. Gis nga sha moom tamit bi mu taxaloowee nekk début mot bi, cat bi dafa dagg. Xii bi gis nga bi mu nekkee au milieu du mot ci digg baat bi, gis nga niñ ko bindee ak niñ ko bindee bu niñ ko bindee woon bu nekkee moom kese dafa am tuuti changement. Da bi nag moom amul changement, bu taxaloowee ak bu taxaloowut daanaka noonu lañ koy bindee. Waaw, kon shahida, shahida. Fi nga am a li ma, gis nga ayin, gis nga muy a li lam bi, gis nga ñu maas ko kasra muy petit trait en bas bi mu jox la li. Bu fekkoon trait bi dafa nekkoon en haut, la la lay jox. Waaw, nga am a li ma, ma ba tey jàngoon nga ko ci leçon bële weesu. Bu ko defee ñu boole ko comme ni nga ko bindale nii en bleu mu jox la a li ma. Gis nga ba tey a bi mu nekkee bi mu kolewoo ak ci benn baat, gis nga cat bi dafa dagg. Waaw, nga ni mu nekkee noonu ni mu mel a lam bi aussi li bi bi mu kolee cat bi dafa dañ, a li ma. Waaw, yooyu yëpp nga bàyyi ko xel boo ko gisatee feneen nga mën. Ba tey fii nga am sa ay da mu jox la en bas saida, mu nekk en bleu, mu nekk en bleu saida. Gis nga sa bi tamit bi mu kolee ni mu bindoo, ay bi gis nga bi mu kolee ni forme bi dafa changé complètement. Bu nekkee au milieu waxoon naa la ko, wala mu nekk à la fin du mot, maanaam ci digg bi wala ci jeexitalu baat bi, nii lañ koy bindee. Du bokk ak ni ñu koy bindee bu nekkee ci njëlbeenu baat bi wala bu beroo moom kese. Waaw, su nekkee ci njëlbeenu baat bi moom nii lañ koy bindee, mooy comme ni ñu ko bindee bu fekkee dafa beru noonu lañ koy bindee, seulement que cat bi day dagg. Waaw, waaye bu nekkee au milieu nag moom forme bi dafay changer, forme bi ñu mel comme ni mu nekkee au milieu du mot bi ñu bind en bleu noonu lay mel. Waaw, muy saida, expliqué woon nañ ko ci leçon bale weesu. Fii nga am ma li ki mu jox la en bleu maliki, maliki. Gis nga ma, gis nga moom tam bi mu kolee Nekk au début wala mu nekk au milieu, cat bi dafa dagg. Waaw, gis nga fii dafa nekk au début, moo tax cat bi dafa dagg. Lii bi tamit gis nga cat bi dafa dagg, mu nekk lii muy laam bi. Kii bi gis nga niñ ko bindee moom changé wul. Bu nekkee à la fin niñ koy bindee du changé. Bu nekkee à la fin du mot niñ koy bindee du changé. Changement bi mi ngi amee rek bu nekkee ci njëlbeen gi, mooy au début, wala mu nekk ci digg bi, muy au milieu. Waaw, kon yaa ngi am maliki, mu jox la maliki. Fii nga am warisa, mu jox la en bleu warisa. Gis nga ni mu meloon rek noonu la mel moom, parce que fii mooy yi dafa nekk mooy yoo xam ne lu mel ni waaw. Waaw bu fekkee dafa nekk ci njëlbeenu baat bi, au début, du kole, day beru. Su fekkee dafa commencé baat bi, day beru, du taqaloo. Waaw, du taqaloo. Naka noonu tamit raa moom tamit foo ko fekk bu nekkee njëlbeenu baat bi la, maanaam au début du mot, du kole, day beru. Waaw, moo tax fii nga am warisa. Waaw, warisa. Bu fekkoon tamit maanaam raa bi moo nekkoon au début, noonu lay mel, du kole ak waaw bi. Waaw, bu nekkee nag à la fin moom dana mën naa kole, moog waaw ñooyam foofu. Bu ñu nekkee à la fin mën nañu kole, mais bu nekkee au début duñ kole. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi, di ñaan leçon bi nekk lu leer ci seen bopp, ngeen jariñu ci, ñu yokk ci seen xam-xam. Di leen jox daje beneen yoon ci beneen leçon bu bees. Yaa ngeen jëf.